Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne cëpp ci àddina, ci la lëndëm dem, leer des, ci la cànkute dem, dëgg des, ci la jubadi demee, mbaax des. Ñi bon ñi ci lañ dawee ba xër ñett ngir juddu kan? Juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yemul foofu de, nee na ba ci jamono li ñuy naan univers bi yonent bi di wàcc àddina, univers bi da doon muuñ di reetaan di am mbégte ci gane àddina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, koo xam ne jamono dem na bi ngay gane àddina dafa bëgg di reetaan di muñ ngir wone mbégte kan ngeen ci mbindeef Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yemu fa, ar ruuhu wal mala'ul malaa'iku xawlahu liddiini wa dunya bihi bushraa'u. Nee na Jibril ak gurubu malayka yi dañoo daje ñoom ñépp jël kaala laxas seen ndigg fas yéene surveiller waxtu bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw jamono. Mbokk yi, xool leen Jibril ci tolluwaayam, ci dooleem, ci dayoom, ci kàttanam, moog malaaka yépp nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne yéen nit ñi xamuleen li mu malaaka yi ndare man Yàlla maa ko xam. Malaaka yooyu yépp na bu ñu dajalee ñoom ñépp laxasaayu ni jàngkat yi di laxasaayoo di zikar di wax xasida yi, keroog bés boobu lañ mboolem malaaka noonu lañ daje woon ngir teertu gane àddina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne wal arshu yazhu wal xatiiratu tasdahi wal muntaha wal sidratul asmaa'u. Nee na keroog bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gane àddina, arash da doon jaayu ngir lan? Ngir mbégte bi sallallahu alayhi sallam doon ñëw jamono. Keroog bi mu woyee woy bi ba mu jeexal, keroog lañ ko takkal garaatu amiru shu'ara, mooy meilleur woykatu arab ci jamonoom. Ku ko ko may? Sallallahu alayhi wa sallam. Baayam amaat na mi ngi fa woon, maama mi ngi fa woon, keneen a ngi fa, woy na lu ne, waaye ki tax ñu honoré ko kenn rek la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma leen koy wax saa su nekk, jotaay yi, ndaje yi, kenn rek moo ko war a moom, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhidine baax na trop, waaye li mu am yépp ci yonent bi la ko jëlee. Cheikh Abdou Khadir Jilani ngand la lool, waaye lu mu am yépp ci sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Cheikhu Tijani noonu, Imam Ghazali noonu, Imam Shafii noonu, Abu Hanbal noonu, Imam Malik noonu. Mboolem tey ñu ñuy tudd ñu naan leen eskay, li ñu doon jëlewuñ ko fenn, ci buntu yonent bi rek la. Bu yonent bi génnee ñoom ñépp ay surga la ñuy doon, kii nekk sang kenn rek la, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mbokk yi, ci réew mi koo ci jël, boo jëlee maam Alxaaji Ablaye Ñas, lu mel noonu la wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee ku mel ni maam Maodo, dem na ba naan jamono bu doon amati beneen boroom ku dul Yàlla, duñ ko jagleel kenn, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lañ koy jox. Moo tax tey fi mu tëdd, naasirul xaq bil xaq wal haadi ila siraatikal mustaqim, mi ngi jib ci moom ba keroog yowmal xiyam. Kan moo ko ko fay?
Mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass di jàmbaaru fakk tëdd googu, kooku sëriñ bi doon wax safiru Rasulullah, mooy ambassadeur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi dafa jeexoon tàkk ci yonent bi. Bàyyi amuloon ku dul yonent bi, jubluwuloon kenn ku dul yonent bi, sàkkuwuloon kenn ku dul yonent bi, jëlul xolam bi dugal ci keneen ku dul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi jeex ci moom ba boo ne bàyyi jàkk da ngay xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ko wax: falaw sawwaruni fil xaqiqati lam yaraw siwa saxsul mahbubu bihi natamattaw. Nee na bu ngeen ma xoolee tuuti rek sama jëmm ji du ngeen gis kenn ku dul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm jooju nga xam ne Makka, Medina, Muna, Muzdalifa, waaye ba fii ci université bu Cheikh Anta Diop, moom rek la ñuy safo. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi. Moo taxit Yàlla fay na ko. Baye Niass rek ngay gis ci kilifa diine ci Afrique, taalibe yi ko topp ëpp population réewam. Waaw, Baye Niass rek ngay gis kilifa diine boo xam ne ñi ko topp gëm ko, jox ko seen bopp, bëgg ko, mu jaral leen lépp, moom rek la. 12 millions ci stade wala lu ko jege. Nigéria, Lagos, Abuja, Maiduguri, dëkk yooyu tey taxamtuwuñu kenn ku dul Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Te wallaahi ni mu leen njëriñee ci biir noonu la leen di njëriñee ci biti. Am na benn mbokk, doomam mi ngi ci ñi ànd ak man, soldaar la, militaire la. Waajuram bu góor dafa dem mission Darfour. Bi mu demee mission Darfour, ñu dajeek rebelle yi. Soldaar bu dajeek rebelle, ñëpp xam nañ lan moo ciy topp: tër yóbbu, tër yóbbu. Ñu rangale soldaar yépp ba ñu taxaw, lu ëpp ay téeméer ci ay soldaar. Rebelle yi téye ay armes, jàkkaarloog ñoom, fas yéene leen éliminer. Ñu tàmbali di palper, ku nekk di xool li mu yor ci poosam, ñu génnee ko balaa ñu koy faat. Ñuy palper, di palper, di palper, di palper ba egg ci benn jëmm boo xam ne ki ko doon palper dafa ne jaas gis ko rek mu tëb taxaw. Lan moo ko tëbloo taxaw? Mooy photo Baye Niass bi mu defoon ci baatam. Keroog la xibaar egg ci commandement am, ñu ne ko ah, mbooloo mii ñu taxawal nii tey fas yéene leen faat dey, am na ci kenn koo xam ne taalibe Baye Niass la, ndax gis nañ njël Baye ci baatam. Kilifa bi jóge ci makki bi ci àll bi, dawal otoom ñëw fekk si leen. Bi mu ñëwee muy xool ba xool ba xool jëmm jooju, lan la ci teg? Mu woo mbokk soldaaram yépp ne leen tey xanaa beneen bés, waaye ngir jëmmu Cheikh al Islam ñii ñëpp tey rëcc nañ. Moo tax mbokk yi, lan moo may bàyyi loolu? Mooy boppam la jëloon jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du lu ñuy taafantu, du lu ñuy defantu. Kem ni nga ko gën a bëggee, kem ni nga gën a amee cofeel ci moom, kem noonu rek ngay rawee.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.